Asalaamaaleykum mbokku internet Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di dalal sunu gan tey. Ñu am plaisir dalal Mame Balla. Mame Balla, nuyu nañ la.
Soxna Nabou, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk internet yi, ñi nga xam ne ñooy seetaan Sunugal 24 ñëpp, di leen wax ne maa ngi fi ak yéen tey.
Alors Mame Balla, fans yi namoon nañ la, gëjoon nga Sénégal lool, lan moo waraloon boobu raar?
Waaw, gëjoon Sénégal bi pour man lu mënul woon a ñàkk la, parce que dafa am benn concept boo xam ne moom lay doxee ci musique, et concept boobu mooy que ne damay liggéey ba ci benn période ma daal di absenté, dem pour ñëw mieux sauter, parce que soo xoolee bi may nekk Gambie Dancehall Masters, fa laa nekk liggéey ba bokkoon ci premier groupe yi nga xam ne ni meilleur groupe yi la. Bi ñu demee ba amatuñu benn concurrence, dama fa jóge ne damay dem beneen dëkk pour dem foo xam ne ni am na concurrent bu mag a mag. Ma ñëw Sénégal. Bi ma ñëwee Sénégal aussi, Yàlla dimbali ñu, ñu dem ba bokk ci top 5 yi nga xam ne ni nekkoon nañ fi période boobu noonu. Dem ba musique bi ma gis fan la ma Sénégalais yi teg, ma ne non, man faaw ma dem wuti xam-xam, demaat ci beneen dëkk pour jàngiwaat leneen. Donc pour man, ci li ma gëm mooy su fekkee ne dem nga ba nekk the voice of the nation, muy baatu askan bi, faaw nga dem jàngi, faaw nga wuti as xam-xam. Léegi nag da nga koy wuti ci teel rek mbaa nga yéex koo wuti. Donc période boobu laa yëgoon ne faaw ma génn Sénégal, dem xooli ji leneen ci côté musique, gestu ji leneen pour mën a dellu si waat sama réew. Donc loolu moom moo taxoon, moo waraloon dem bi.
Alors dem bi yàgg na trop, ndax fans yi namm nañ la, am na sax ñu dem ba fàtte kan mooy Mame Balla.
Waaye mënut a ñàkk waay, parce que xam-xam yombul, kenn du ko for ci benn at, ñaari at. Soo bëggee mu mokk dëggantaan, da ngay toog dem ba yëg ne li nga doon wut yëpp am nga ko pour nga dellu si. Ay li ëpp solo rek mooy bis boo dellu see rek, indil xam-xam ba ñëpp xamoon ne waaw, kii wuute na ak kin fi kun fi bàyyi woon, waaw.
Alors xamoon nañ la ci vacances yi, mu nekkoon tube bi nga xam ne sénégalais yi soppoon nañ ko lool, mu marqué leen. Nga jóge si génnee benn tube, Mbëggeel ak Viviane. Mën nga dellu si waat ci période yooyu nga xam ne marqué woon na sénégalais yi lool?
Voilà, c'est des moments yoo xam ne ni vraiment dafay spécial woon trop ci man, parce que c'était pas évident nga jóge Gambie ñëw Sénégal, kenn xamu la, nga ñëw fekk fi ay musiciens yu mag nekk biir Sénégal, nga ñëw rek ci seen biir, nga burux burux loo daal di génn taxaw ci kanam, génnee benn single boo xam ne ni vraiment Sénégal gi yëpp bëgg nañ ko, single boo xam ne ni dem na fu nekk ci àdduna bi. Donc loolu may la chance la. Donc vacances yi, vraiment c'est un morceau boo xam ne ba tey nit ñi ñu ngi may topp, remixé ko, remixé ko, ba tey nit ñi ñu ngi may topp naa morceau bi nga def ak Viviane, dootoo mën a tëggaat lu ko dàq. Donc chance la quoi, chance la vraiment nga am ñaari tube yoo xam ne nii ak morceau Ndeye Gueye bi séparé, nga am ay tube yoo xam ne nii Sénégal su nee diw rek xelu nit ñi dem ci tube yooyu. Donc pour man vraiment, alléluia, Dieu merci.
Gannaaw tube yooyu, am na sax ñu naan Mame Balla dafa amatul li mu woy wala dafa desee neex sénégalais yi, looloo waral mu daw génn dëkk bi.
Waaw, ku nekk ak sa xalaat, ku nekk ak ni nga ko gisee rek. Mais man je pense que période bi may génn dëkk bi, période boobu ci sama digg doole laa nekk, parce que sama album dafa génn 5 mois rek ma quitté Sénégal dem. Donc nit ñi moom, ku nekk yaa moom sa xel, nu la neex nga xalaatee ko, mais ku nekk aussi sa kàddu yaa ko moom, nu la neex nga wax. Mais je pense que loolu moom waxu wax la rek.
Waaye ñu gis ne tamit Mame Balla mu ngi xeex benn cause bu noble à travers ci benn clipam. Ñu gis Mame Balla ci mbedd mi, mu yor melukaan bu xaw a jéggi dayo. Dellu si la ci clip boobu, num la lu tax nga def clip boobu daal?
Waaw, defar rek laa ci jublu ci clip boobu, parce que Yàlla defoon na bi ma nekkee Europe ci musique laa nekkoon, doon ci yëngu ba sama musique mën maa permettre may dem di jouer spectacle ba Nations Unies doon def benn spectacle bu doon def benn événement bu mag Allemagne. Ñu choisir ma pour ma ubbi ko ci sama benn titre bu ma tuddee woon Drop the Gun, muy sànni leen ngànnaay yi. Bi ma fa demee nag, la fa àdduna bi doon waxtaanee yépp moo doon nan la ñuy def pour ñëpp bennoo, nan la ñuy def pour ñu dimbalante suñu biir. Waaye ci biir waxtaan yooyu ak li muy am am solo, bi ñu génnee ci salle bi, dama fekk ay nit ci mbedd mi, muy ay sans-abri, ñu romb leen vëf, mel ni que considéré wuñ leen. Donc nag ma xalaat ne est-ce que kon ñii li ñuy woote c'est vrai ou pas?
Wala en fait lan mooy problème bi ci biir? Dafa mel ni que ne ñii amuñu ku leen fi nekkal, ñii ci mbedd mi. Donc dinaa nekk seen voice. Ci laa def clip bi, tourné ko, dund ko man sama bopp. Dund ko bi mooy que ne dama toog lu yàgg, bàyyi sama kawar yi génn et tout, xam nga, dem sol ay yére yoo xam ne ni ba méngoo ak ñoom, di dox ni ñuy doxee, parce que damay dox di croiser ak ñoom, gis naa li ñuy dund, xam naa ko te damay bàyyi xel. Donc ñëw def clip bi et concept bi yëpp c'était kenn juddoowul ci mbedd mi, ñëpp ci kër lañ juddoo et ñooñu ay nit yu normal lañu woon, ñu am xam-xam, ñu ngi ci biir et tout. Donc dafa am lu leen dab, li leen dab mën na dab ku ne, muy naqar wala mettit. Ñenn ñi accident la ñuy def, seen njaboot ya dee ci, mënatuñ ko tenir, ñuy dem di naan ba yàq seen àdduna. Ñenn ñi ci relation lañ koy jëlee, ñenn ci situation famille lañ koy jëlee. Mais politique bi mooy nan lañ mën a def pour ñooñu delloo si, mayaat leen benn chance, delloo si leen ci société bi. Donc pour man loolu la, parce que kenn mérité wu ko, kenn yéenewul sa doom mel noonu, mais aussi jombul kenn. Donc nag suñu bëggee ku mu dal ku nekk rek ñu wallu la. Bi mu ñu dalagul, ñun dañoo war a wallu ñooñu nga xam ne nii dal na leen, parce que kenn mérité wul loolu. Donc moo taxoon ma defoon clip boobu noonu pour di wax ne képp ku nekk ci jafe-jafe, bu ñu xool rek actuellement li ñuy gis, mais nan gëstu lan moo nekk ci gannaawam, suñ ko bëggee dimbali pour ñu dimbali ko. Donc nag ci laa génnee clip bi et voilà, mu tàppe bu baax a baax, parce que image yi ku ko xool rek da ngay xam message bi lu mu doon, te message boobu rek laa bëggoon a lancer.
Damay des ba tey ci clip boobu, ndax ci image yi nga xam ne génnee nañ ko, génnee Mame Balla ci beneen melokaan, ñu bari yaakaaroon nañ ne Mame Balla moom mooy dund lii ca Europe ga mu nekk. Alors dégg nga ci lu nekk moment yooyu aussi, mën nga ñu ko raconter?
Waaw, dégg naa ci lu nekk, nekkut lu ma naqari, parce que su fekkee ne da nga nekk benn artiste, nekk porteur de voix wu sénégalais yi wala africains yi wala àdduna bi yëpp, mooy bul bañ des fois ñu jël sa jëmm dugal ko ci beneen jëmm, parce que loolu pour loolu nga war nañ laa mën a utiliser ci cas bu nekk, war nañ la fa mën a utiliser. Donc bi ñu ñëwee ne man loolu laay dund, donc dama toog rek di déglu, xool lan moo war a nekk réaction wa sénégalais yi su fekkoon ne lii mooy sama vie. Donc y a plein de messages yu positif que yu négatif aussi. Dama ci jàngaat kase. Li ma ci jàngaatee mooy que ne vraiment am na ñu nekk Sénégal ñoo xam ne su ma doon dund lii jaral na leen déplacé wu ñëw génne ma ci, mais am na ñoo xam ne nii ñi ngi Sénégal, su ma doon dund lii tamit dañuy toog reetaan ma. Donc ñi nga xam ne jaraloon naa leen lu nekk pour ma génn ci vie bi, dinaa dellu si waat taxaw seen kanam, defaat musique ba ñoom seen bopp ñu fier ci man. Ñi nga xam ne nag loolu lañ ma yéene woon, dinañ ma vraiment gën a dolli force ba du ma sàggan mukk ba loolu dal ma ci àdduna. Mais nag bi ma koy def, c'était juste pour jàngal nit ñi ne am na ñuy dund vie bu mel nii, nan leen bàyyi xel te jéem leen di dimbali. Loolu rek laa ci jublu woon waaye.
Bu ñu jógee ci loolu, ci morceau yi nga mujjee génnee sax la ñuy des, muy le titre Wana bi. Duñ ne Mame Balla génnoon na carrément ci cercle musical bi, waaye daf ko delloo si carrément tamit son boobu.
Waay, son bi daf ma delloo si, son bi daf ma delloo si, parce que vraiment pour man Yàlla moom moo xam rek lu muy def quoi. Yàlla moom moo xam li muy def. Yéene bi ma amoon vraiment pour dimbali ñooñu, ci biir yéene boobu moom moo tax mu may ma benn buzz bu mag bi wane na Mame Balla dellu si na waat ci musique bi ci beneen facette bu positif. Et commentaire yi nga xam ne ñoom ñu nekk ci biir itam gën ma encourager pour ma gën a mën a liggéey pour ñëw, parce que gis naa ñoo xam ne nii vraiment jar nañu ma def lu nekk pour ñoom ñu mën a siggi enfin. Donc clip boobu daf ma ubbilaat ay yeneen porte waaye.
Mame Balla, est-ce qu'il a été déçu une fois dans sa vie ak lan la?
Ah, mais mënta ñàkk, mënta ñàkk. Li nga xam ne nii sama déception bu gën a mag bi nga xam ne nii am naa ko mooy fi ma doon séntu Sénégal ak fi ma gis Sénégal di jëm. Déception mënta weesu loolu, parce que Sénégal bi laa am, ñooy sama réew te dama leen yéene, te it ñoom lay ndamoo, te fu ma mënti nekk ci àdduna bi moom lay tiitaru. Donc su ma demee ba gis jikko yi di changer, su ma demee ba gis sénégalais yi di comporté woo yenn comportement yi, pour man déception bu mag la ci man.
Que ne li ma doon rêver, est-ce que dina mën a nekk pour sama réew? Donc pour man, jikko yi.
Jikko yi, maanaam comportement yi tamit, maanaam nga dugg ci carrément.
Waaw, détails yi mooy que ne nit ñi, alal daf leen jaral lu nekk ba nga xam ne ni xoolatuñu nan la ñuy amee. Nit ñi ñi ngi sànq nit ñi, mooy agression bi bari na, nit ñi ñi ngi yàq nit ñi, liggéey bi bari na ci lu salte, nit ñi fonkatuñu seeni kàddu te bari na fi, te nit kàddu la. Nit ñi yéeneetuñu nit ñi, parce que nit a ngi yàqal nit am amam. Donc da ngay gis ne mën nañ cee wax fii ba suba li nga xam ne ni moom moo fi nekk di xew. Mën nañ fi wax fii ba suba ñi jiite dimbaleetuñu kenn, xam nga, ndaw ñi déglootuñu mag ñi, mag ñi yërëmatuñu ndaw ñi, góor ñi jàppaleetuñu jigéen ñi, jigéen ñi faaleetuñu góor ñi. Donc mën na noo toog wax ci ay détails yu bari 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 yoo xam ne ni benn bu ci nekk rek am na lu muy yàq ci suñu société, te benn bu ci nekk rek am na lu muy wàññi ci suñu biir image, loo xam ne ni kenn du ko ndamoo.
Est-ce à dire que Mame Balla, il a honte de son pays wala du comportement des Sénégalais?
Comportement yi, je suis fier d'être sénégalais et ba faaw nag damay fier ci di ko nekk, parce que moom laa mënuma nekk leneen. Mais kontaanuma ci comportement yi nga xam ne ni sénégalais yi ñu ngi koy doxalee tey. Loolu moom, su ma nee kontaan naa ci rek, mooy nekku dëgg, parce que bu njëkk soo nee woon sénégalais nga, ñëpp dañ la doon jox loxo, ñëpp dañ la doon bëgg a xam, parce que muus nañu, xam nañu, am nañu kóllëre, xam nañu teraanga, nite nañu, ba pare amoon nañu yërmande, te dañ ko doon ndamoo fu nekk. Sénégal réewu jàmm la, sénégalais yi nit ñu dal lañu, sénégalais yi ñu gore lañu. Mais suñ demee ba détail yooyu noonu tey jii dañuy jeex pour mën ko gis ci biir nit ñi, ça veut dire que ne problème am na. Problème bi su amee nag, mooy bu ñu laam-laamee nan ko wax dëgg, nit ñi dégg ko, mooy que ne jikko yi yàqu na te yaakaar yi ñu ngi gën a néew fu mu nekk nii ci Sénégal. Donc nag ñun ñi nga xam ne ni ñooy porteur voix yi, pour man suñu responsabilité la ñu jóg wax, média bi jàpp ci, jàppale ñiy wax, di leen teg, parce que faaw ñëpp wax. Et je pense que ne suñu waxee rek dina am benn changement boo xam ne mën na ko def. Et loolu la ñuy ñaan Yàlla, te ci liggéey boobu la nekk.
Ok, Mame Balla demoon na, bàyyi woon na fi benn musique, mu ñëwaat fekk fi beneen musique bu yees. Changement bi nga ci gis lan la?
Waaw, changement bi mooy que ne musique bi gars yi di def neex na sénégalais yi de, am na ambiance, te gis naa ne sénégalais yi ñu ngi koy dund bu baax a baax. Xam nga, mais nag musicien ngay laaj. Dama gis benn recul bu mag ci côté musique bi, musique bu Sénégal. Waaw, te recul boobu fi ma ko wér ci cadre musique laa koy teg. Su fekkee ne terrain football bi 12 joueurs a fa nekkoon wala 11 ñoo nekk ci terrain bi, te six yëpp doon marqué, nga dem dellu si ñëw gis deux personnes kese di marqué, kon am na lu des, mooy dafa dellu, équipe bi dafa dellu gannaaw. Donc Sénégal avant, soirée yi daf doon bari, te ñi doon tëgg soirée ñëpp ci doon gis seen bopp, public bi dañ doon génn, dañ doon joxe, mooy dañ doon dem au fond. Xam nga, artistes yi doon jouer dafa doon bari. Mais tey weekend su jotee, benn ñaari artistes rek ngay dégg.
Moom la Mame Balla di dégg, mais ñeneen ñee ngi tëgg.
Non, mais suñu tëggee, demal ci salle yi nga xool. Soo demee ci salle yi di nga gis ngandim différence, ngandim différence ngay dégg.
Maanaam sénégalais yi ñooy topp benn ñaari artiste, mais
ñoom ñoo topp, waaw, ñoo topp benn ñaari artiste. Donc benn ñaari artiste boobu lañ topp. Ñiy tëgg suñu demee ba géñewuñu, amuñu lu ñu fayee seeni musiciens, dootuñu tëggaat, parce que bor moo leen ci topp par la suite. Donc da ngay gis ne pour man loolu dellu gannaaw la, du avancement, parce que sénégalais yi ay millions yu bari bari lañu, artistes yi matuñu sax 1000 artistes biir Sénégal. Donc vraiment weekend bu nekk 10 artistes waroon na noo jouer mu fees dell te kenn du yàqal sa morom. Loolu moom normalité la. Donc su loolu amut nag, mooy que ne soit musique bi ñuy tëgg moo am problème ba convaincre tuñu nit ñi pour ñu mën a génn salle yëpp di fees, soit dafa am benn parparloo boo xam ne nii moo fi nekk te warul. Parparloo bi nag, li tax ma ne warul mooy que ne ñun ñëpp ay sénégalais lan, ñun ñëpp danoo taxaw pour yëkkati suñu drapeau, te musique culture la, te culture dafa am solo ci réew, dafa war a dund. Donc ku mu neex nga ne diw de moo nekk sama xol, Mais daa am benn période boo xam ne suñu fa tollee mooy que ne keneen war naa mën a organiser sax nga ne: "Ah, xaaral ma dem seetaani diw ci programme am boobu muy def, wala xaaral ma dem dooleel diw, parce que citoyen la boo xam ne ni vraiment day liggéey pour Sénégal." Foofu la toll. Mais par parloo bi dafa indi ay jafe-jafe yu bari, te yemut ci musique bi rek. Moo nekk ci làmb bi, moo nekk ci football bi, sport bi, moom moo nekk ci politique bi, moom moo nekk ci musique bi nga xam ne moom la ñuy def. Te soo xoolee yooyu ñoo yore réew: aada, cosaan, gouvernement. Donc da ngay gis ne yii ba ci sax religion, diine, ñoo yore réew. Waaye par parloo bi dafa bari, te Sénégal danoo mën a par, danoo mën a par. Donc nag c'est l'heure ñun ñëpp ñu bokk ànd di dooleel. Tey kat Mame Balla mooy tëgg. Ah waaw, ñun waa Balla, ñun waa Wally Seck, sunu association, tey Mame Balla day def launch na, mooy day ngénte albumam, nanu groupe dem ne ko ñun waa Wally Seck ñoo fi teew pour dooleel la. Noonu que Pape Diouf, noonu que keneen ak keneen, dafay rafet, parce que loolu mooy tax ñun en tant que artistes yi ñuy jóg dem di seeti wante ci suñu biir naan: "Ah vraiment, sa gars yi ñëw nañ fa keroog, def nañ lu nice, maa ngi lay remercier." Su diw wootee tamit, man it ma daal di dajale sama gars yi ne leen: "Eh, dem leen fa de, buñ leen gën a gore." Loolu moom mooy rafet. Mais su fekkee ne kenn ku nekk da nga toog ci sa coin, su kee di génnee njariñ, ñële duñ ko yëg parce que demuñu fa. Donc pour man dellu gannaawu Sénégal kese la. Ku ci foog ne nit ki nga ko def rek, defuloo ko ko, sa réew nga ko def. Te sunu réew la, faaw ñu jàppante, faaw ñu bëggante, faaw ñu dimbalante pour réew mi mën a taxaw. Donc nag su ma nee musique bi dellu na gannaaw rek, ci anam yooyu yëpp laa ko teg.
Damay des foofu ba tey, mais ci beneen fànn. Musique bi fi mu toll instant yi ci génération bu bees bi, Wally Seck doon na ki nga xam ne moom moo ci gën a fës. Ndax am nga benn relation ak moom, ak naka ngay jàngatee musique bi nga xam ne moom lay def?
Waaw, sama rakk la Wally Seck. Bi muy door fii la ma fekk, te it mu joxoon ma cër trop aussi, ba nga xam ne ni fu ma gis day ñëw lonk ma, ñu nuyoo, waxtaan, waxtaan bu rafet, waxtaanu ñaari xale yu góor. Ay bi mu demee ba nekk Wally Seck, mu tukki itam, daje nañu ay yoon yoo xam ne nii am na spectacle yu nu bokk, nuyonte nañ, ñu sàmm loolu nga xam ne moom moo fi nekkoon. Gëj nañu gisee, mais dara ñaaw fi. Ma di ko féliciter parce que àgg fenn fi yombul ci musique bi, parce que ay jóg ko daanu ñoom ñoo fi nekk. Mais may rafetlu bu baax ci dëgër bi mu dëgër, gëm bi mu gëm boppam, nekk ci ba lépp wuyu si ko. Donc may gis évolution bu mag a mag ci côté musique am, parce que li may wax évolution mooy man damay déglu sa premier album, deuxième, troisième, quatrième, pour xool ndax yaa ngi évoluer. Ça ne veut pas dire que ne yaa dàq way biir Sénégal, mais damay gis ne diw mi ngi liggéey, liggéeykat la, mi ngi liggéey, te incha Allah li fekk mi ngi continuer di liggéey dafay am ndam kese. Donc rakk la ci man boo xam ne ni je suis fier pour toog di waxtaanee waxu Wally Seck, je suis fier pour di ko ndamoo ne vraiment am naa benn jeune boo xam ne ni xamoon naa ko fii, mais là actuellement fii la toll ci Sénégal, parce que lu mu mënti am rek yéene naa ko lu ko ëpp, te noonu laa ko yéenee yeneen musiciens yëpp aussi. Donc bravo pour Wally Seck.
Mame Balla, sa relation tey ak Bouba Ndour, parce que gis nañ ne succès bi nga amoon, c'est grâce à lui, wala mën nañoo ne loxoom dugg na ci, parce que sa tube yu bari yi nga xam ne nit ñi xam nañ ko, moom moo la produire woon.
Waaw, Bouba Ndour, lu ma am moom la, parce que suñ ma xamee ci côté musique mbalax Sénégal, ci moom la ko Yàlla jaarale. Ak moom ma njëkk a tàllal loxo. Bi ma tàllalee loxo aussi, moom moo ci njëkk a vraiment def alalam ba Sénégal ñëpp ñu xam ma, mu jaarale ko fi nga xam ne ni foofu la ko war a jaarale. Et ñu liggéey ci anam yi nga xam ne ni moom la ñu signé woon comme contrat, ñu liggéey ci ba sunu contrat daal di jeex. Vraiment maa ngi ci profité di ko nuyu et voilà. Donc xanaa ñu gën a avancer ci question bi, waaw.
Mame Balla moom, lan lay xaar pour def ay show? Dellu si na, mais kenn gisagu ko. Mame Balla en soirée, su dee mu ngi koy tëgg, fan la koy tëggee? Mame Balla, show bu mag bu ñuy xaar, bu sénégalais di xaar pour wax na ne dellu si na te dafay compter rester pour wan sénégalais ne Mame Balla mi fi nekkoon tojoon ak tube yi nga xam ne ñu bari xamoon nañ ko, dellu si na.
Waaw, ci côté boobu noonu damaa nekk ci plan communication, parce que ba tey ci laa nekk pour sénégalais yëpp xam ne dellu si naa Sénégal, parce que loolu faaw nga yëg lu njëkk.
Yëglu ba nit ñi xam ne ah ok, léegi ñun ñëpp xamoon na ne dafa demoon, léegi décidé na pour ñibbisi. Soo ñëwee yëglu ba pare, nga confirmer, mooy génnee ay son, génnee ay clip, wan nit ñi fi nga toll ci art, ba nit ñi amaat confiance pour joxaat la seen bopp. Donc après nag ci ngay doog a woote ne leen ñëw leen, damaa bëgg ñuy daje place nangam, ma wan leen li ngeen xam ne nii moom laa nekk. Donc loolu beneen phase, troisième phase bi lay doon ci liggéey bi ma nekk, parce que première liggéey bi ma doon def mooy que ne prouver, génnee ay son. Deuxième phase bi laa toll actuellement mooy communication. Donc foofu laa nekk. Troisième phase bi nag moom mooy spectacle. Donc loolu incha Allah su ma jugee ci communication, ci phase boobu laay liggéey.
Donc mën nañoo xaar Mame Balla dem Grand Théâtre wala Sorano?
Ay, bien sûr, pour ñëpp la, pour artistes yëpp la salle yooyu. Donc pourquoi pas, pourquoi pas. Ay artiste bu nekk war naa mën a jouer foofu noonu. Artiste bu nekk sa rêve la nga jouer foofu noonu, parce que ñooy salle yi nga xam ne mooy suñu salle yi gën a mag yi nga xam ne ñu ngi koy ndamoo biir Sénégal. Donc pour man, kuy doog a débuter tey sax, rêve am la pour mu jouer fa, waxuma la koo xam ne yàgg na ci musique bi. Donc waaye pourquoi pas.
Mu mel ni rek yegg nañu suñu cappaandaw émission. Mame Balla, sa dernier mot lan lay doon?
Sama dernier mot mooy di wax waa Sénégal nanu dal, nanu dal et nanu bëggante suñu biir, parce que mbëggeel ci la lépp nekk. Suñu bëggantee rek, kenn du yéene sa moroom safaan wa. Nanu joxante loxo te ñu baalewante ak, parce que li ñaaw bari na biir Sénégal et rëccu, nit ñi dañ naan rëccu dafay wees, mais pour man du wees. Toogal nga regretter li nga defoon yépp ci ay ñaawteef, nga promise sa bopp te nga ruus sa bopp yow en tant que tel ne ruus naa di defati nangam te bañ ci dellooti. Lu fi waaye defoon ci lu ñaaw rek, rectifier ko dina xaw a jafe, mais li des suñu kanam mën na noo ut fëgg ci dënn suñu dënn ne dootuñ ko defati. Donc pour man mooy message bi nga xam ne moom laay jox Sénégalais yi: nanu positif, nanu positif te ñu dal. Suñu dalee ba pare, nanu am yaakaar ne dara mënu fee ñaaw, dara mënu fee ñaaw. Donc réew mi mën na rafetaat, réew mi mën na rafetaat. Suñu ne réew mi nag du kër yi, ñun la, ñun nit ñi. Suñu xol yi su rafetee rek, biir kër yi suñu rafetee rek, mbedd bi dina rafet incha Allah. Donc pour man mbëggeel ci la lépp nekk. Bëggal li ngay def, bëggal sa bopp, bëggal li la wër. Soo bëggee loolu yëpp bëgg la. Donc pour man foofu la nekk. Di wax Sénégal tamit, gars yi seen sac yi ñuy yore, sac à main, nañ ciy dugal eau de javel, parce que
virus bi
virus baa ngi ci dëkk bi.
Wala ñu siy def désinfectant.
Voilà, hygiène rek lañ soxla, na nit ñi set ci seen bopp, set ci biir kër yi et voilà. Donc mën nañ cee mucc. Donc pour man loolu rek la, di wax na Sénégal jëm kanam waaye.
Am na solo. Mu nekkoon sunu gan tey, Mame Balla, di ko jaajëfal bu baax, di leen jaajëfal yéen tamit mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon suivre ci Sunugal 24, te di leen jox dig daje ak beneen gan. Jaa ngeen jëf.
Jàmm jun doon woote nanu ko wuyoo, gan gu fi ñëw dal ak jàmm del siwaat. Jàmm jun doon woote nan ko wuyoo, ale ale sunu gaal ñoo ko moom, kenn daw keñ bu kenn bàyyi sa morom. Ale ale sunu gaal ñoo ko moom, kenn daw keñ. Sunu gaal 24 ñi ñu dem, kaay leen ñu dem kon, nanu dem, kaay leen ñu dem kon. Jàmm jun doon woote nan ko wuyu dal, ndax réew kat jàmm moom na lan fay ñaan, te sunu gaal ak boppam jàmm lan ñu xàmmee. Jox ma loxo ma jox la loxo ñu dem. Ale sunu réew ñoo ko moom, kenn daw keñ bu kenn bàyyi sa morom. Ale ale sunu réew ñoo ko moom, bu kenn daw. Sénégal sunu gaal a ngi, nanu dem, nanu dem. Sunugal 24 ñoo ngi liggéey ngir réew mi, di joxe information yu leer te wóor kat. Nanu ànd di leen déglu waaw, nanu ànd ànd ak ñoom ñi waaw, ndax bu ko ànd ak ñoom ñi di nga am information yu leer yu leer. Sénégal sunu gaal, sunu gaal 24 la.
Ñoom de àndu ñoo koy yàq, te itam àndu ñoo koy tilimal, ndax lu ñu yàq sunu réew mi, sunu gaal moo koy jànkonteel, jànkonteel. En tant que Sénégalais, xew waruñoo. Allez, allez, Sunugal 24, na ñëpp dem, na ñëpp dem xoole. Allez, allez, Sunugal 24, na ñëpp dem, na ñëpp seetaan Sunugal 24.